Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñoo ngi sant borom bi tabaraka wa taala ci jàppale gim ñu jàppale waat, yombalalaat ñu bañ mën a ñëwaat ci jataay bii war a joxe bind bi nga xam ne mooy 11 ci bind yi nga xam ne ci la ñuy sara téereb Xilyatu Taalibil Ilm. Ci dars bi weesu, cheikh bi tàmbali woon na di wax kiy jàng xam-xam ban programme lay jël. Mu wax ne na njëkke muxtasaraat yi, mooy téere yiy tënk. Mu daal koy tegal programme boo xam ne foofa ca Arabie Saoudi moo doonoon seeni jàng. Waxul nag ci université ya, université yi moom seeni muqarraraat leneen la, waaye ca jataay xam-xam ya, majalis ya, ya nga xam ne borom xam-xam yi ñoo cay formé nit ña, yan programme lañ teg. Ñu xam ne nag jataay xam-xam ya ay boroomi xam-xam ya gën a mag génne nañ ca, ndax ku mel ne Cheikh Bun Baaz mii ak Cheikh Abdourahman As-Saadi, Cheikh Muhammad Ibnu Salih Al Uthaymin, ñoo ñëpp ci jataay yooyu lañ génne. Dëgg la sax Cheikh Muhammad Ibnu Salih moom jot naa jaar ci université ya, waaye ñële ci ab mahad la jaar. Mahad mooy moom njàng mu bees mi xaw na koo fekk, waaye ñële moom fekkul, fekk nañu jàng ba pare. Kon jataay yay génnee boroom xam-xam yu mel noona, buñ ne laa lii mooy seen programme, la muy firi mooy kon buñ bëggee waatee di génnee waat ay boroomi xam-xam, jataay yu mel noona war rees na koo dekkil. Xeetu njàng yu mel noona it war naa amaat. Bu amaatee boroom xam-xam yu mel noona ñëw a amaataat. Ànd ak loolu nag duñ waxit ne njàng mu bees mi mooy li ñuy tudde njàngum université wala njàngum école, kooku génnewuli boroomi xam-xam. Aha kay, ku dem ca Arabie Saoudi foofa da nga fa fekk ay ñoo xam ne ca lañu jàng, domaine ya ñu jàng, xóotal gañ ca mën a xóotal moom lu yéeme lay doon, te ci njàng université yi lañ jàng. Nga gis koo xam ne ci aqida la jëm njàngam, waaye domaine booba dana ko man manin goo xam ne xóotal ci xóotal goo xam ne man caa àgg foo xam ne da nga yëg ne lii nag wax dëgg Yàlla yéeme na. Nga dem ca ka nga xam ne xadis la koy def, noona la cay mel. Kon ñaari domaine yëpp bu ci ne day génne borom xam-xam. Waaye nag bala moo gënoon a neex mooy ñaari domaine yëpp ànd, mooy nit ki di dem ci majalis yi di jàng, di demit ca école ba ak université ba di jàng. Loola moom day daal di doon ku mat, maanaam day daal di doon lu matale. Loolooy tax du sooxe ci benn côté. Bu toppee domaine université bi rek, li mu koy njëkk a jural mooy dana am fànn gu muy man lool, waaye dana am fànn yu bari yu muy tële. Ndax njàngum université mooy doxe noonu, munuñ laa matale lépp mu dem. Dañ naan la jàngal genn fànn, jox def ko, def ci sa waxtu, xam loola mu jeex. Ñoom njàngi université seeni muqarraraat noonu lañ koy tëre. Waaw, waaye nag bu dee njàngum majalis ma moom, ñoom dañ lay former goo xam ne man nga ne fànn yi ngay soxla ci diine ji moom yépp man nga cee doon ku dëgër a dëgër a dëgër. Te it moo gën a gaawit, parce que njàngum université dañ ci xoolaale nombre ñiy jàng niñ baree ku ci ne ak politique dañ cay teg ak yooyu ngir bëgg nit ñi duñ daanoog yooyu. Yële nag moom yooyu yëpp xooluñ ko ca, moo tax moo gën a gaaw. Njàng yooyu nag fuñ jaar dekkal ko ci jàkka yi, jàkka yi fuñ jaar xalaqaat yi di dund, mu dem ba nga xam ne ku bëggatee jàng, même boo say at ëppee nga mën a jàng ci université yaag yooya, jàkka yi moom njàng mooma dafay dund dund gu dëgër. Ñu dem ba nga xam ne dañ naan jàkka sàngam day ci bis bi waxtu yi may bëgg a wax yépp am njàngalee nga fa. Buñ jullee fajar ba yoor yoor nit ñaa nga toog di jàngale, ginnaaw tisbaar nit ñaa nga toog di jàngale, ginnaaw tàkkusaan nit ñaa nga toog di jàngale, ginnaaw timis, ginnaaw gee, nga xam ne ini ay xam-xam yu dul jeex lañ fay jàngale.
Loolu buñ mënoon a fexe ba mu am, te bañ a doon rek sax benn jàkka wala benn côté rek, waaye ñu fexe ba réew mi fu fi nit nekk rek am jàkka ju la jege joo xam ne noonu lay dundee, xeetu jàkka yu mel noonu. Buñ ko defoon tuuti rek da nga daal di gis ay borom xam-xam yu bare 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 bari fëll ci réew mi yoo xam ne da lay jaaxal sax ni njéeréer di fële noonu la ñuy fële. Te loolu moo gën a gaaw ci soppim réew, ñu fexe ba ay borom xam-xam bari yoo xam ne yoruñu sax ay diplôme, waaye xam-xamu bii lañ jël rek dem seen yoon. Loolu moo gën a gaaw ci tas xam-xam. Kon loolu warees na ci xalaat nag nu ñuy def ba loolu di am. Loolu kon bu ñuy tër jàkka yi, projet jàkka yi, loolu ak a cee jara bàyyi xel ndaka la ñuy def ba indi jàkka joo xam ne day doon jàkka waaye même ci même waxtu wi ab université buy dund lay doon. Loolu mënees na cee joxe tey misaal ci jàkka yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Jàkka ju ni dunde yéeme na tey ñu gis jàkka ju ni mel ci programme am. Boo jëlee ci njàngum alquran mi, heure boo demee tey am nay xalaqaati quran yoo xam ne ña nga fa, bul xam ñaata lañ, yoo xam ne fu nit toll ci alquran, moo xam kuy door a dal, moo xam ka kii, moo xam ka dem ba pare, moo xam ka nga xam ne ay ijaasaat ak loolu la soxla, fu nit toll rek ay xalaqaata nga ne yoo xam ne loola lañ ko jagleel. Ci waxtu wane it nag, fi mu ne nii waxtu woo dem fekk nga am na xalqa yu fay dund yoo xam ne ña nga fa. Nga ñëw ci njàngum xam-xam mi noonu la mel. Njàngum xam-xam ma na jàkka joojay dundee, néew na nag nga mën a gis nag jàkka joo xam ne mi ngi dundee noonu ci wàllu xam-xam. Nga xam ne ka bëgg xam-xam foofu bu fa duggee day yëg ne kat léegi nag tàbbi na ci géej, boo moytul dana lab. Tàbbi na ci géej, boo moytul dana lab. Ndax mbir mi day yaatu yaatuwaay goo xam ne nag da ngay mujj nag jaaxle, fan nga war a toog sax moo lay njëkk a jaaxal. Noonee ñuy dundale jàkka yooye, loolaa tax tey Madina, mën naa ne Arabie Saoudite ci boppam sax rek, waaye Madina ci boppam rawatina, nga xam ne mënees na ko tudde capitalu xam-xamul islam ci bii jamono. Foofa xam-xam ma nga fay dunde dundee goo xam ne yéeme na. Borom xam-xam ya fay formé woo bari nañ bari waay goo xam ne Yàlla rek a xam nu mu toll. Te loolaa ko indi, yu mel noonu ko indi. Kon nag lu mel noonu warees naa fexe nag ba mu am ci suñu réew, ba mu am ci suñu réew. Ci jàkka yi buñ koy programmé te ñu programmé ko noo xam ne noonu lay doxee, nga xam ne bu dañuy fexe ba jàkka yi ñu wutal leen saaru imaam yoo xam ne seen lépp dañ koy jël yor ko. Imaam boo xam ne dañ naan ko yow daal sa métier mooy jàngale, la nga war a am ak néew ci looy dunde ñu fexe ba fegal ko ko. Bu ko defee moom mu toog di jàngale. Loola boo ci amee ñaar ba ñett ñoo xam ne ñooy téye jàkka ji, defe naa ne la nga bëgg jàkka ja dunde ko dana lu mel noonu. Nag dara du ko andi lu dul jullit ñi gën a yëgaat importance su xam-xam, gën a amaat ay objectif yoo xam ne dañuy dox jëm ca, gën a boolewaat seen bopp, defaat ay association yoo xam ne li ko tax a jóg muy dundal xam-xam, boole seen man-man. Buñ tàllal seen loxo rek bitim réew naan leen jox leen ñu, waaye ñoom seen bopp ñooy yee seen xol, xam ne kat dara gënta am njariñ fexe ba xam-xam tas, ñu jëmale foofa seeni effort. Loolu buñ ko defee rek xam-xam daal di dundaat. Bu dundee rek réew mi yëpp yi daal di mujj daal di jariñu. Bu ko defee booba ca jàkka ya, bis buñ demoon ba loola di am programme yi mel nii mënees na ko fee tëral, nga xam ne dañ naan jàkka sàngam day nit mën na faa tàmbalee alif baa ba doon borom xam-xam te du génn jàkka ja, maanaam lam war a jàng lépp ca jàkka joojee la koy jàng. Nañuy organiser jàkka ja mooy waral loola. Ñu ne kat ñii door a tàmbale buñ agsee ñu ne leen yéen seen xalqaa nga ne, ñooñu usulu salaasa la ñuy jàng, salaasatul usul. Buñ ca jeexalee ñu ne leen deuxième xalqa baa nga ne, buñ ca jeexalee ñu ne leen troisième xalqa baa nga ne leen. Loolu aju ci wàllu tawxiid. Bu ñëwee ci fiq, noonu la jàkka ji tege programme am ba nga xam ne nit ku ne boo fa jéem, boo fa demee da nga mën a sàkku xam-xam ci même ci niveau boo mën a toll nag, ci niveau boo mën a toll. Yàlla na Yàlla def loolu. Ndeysaan léeg-léeg yu mel noonu boo koy xalaat ak fi ci sa réew toll, sa xol dafay jeex, sa xol dafay jeex lool. Moo tax bu ma déggee nit ne Sénégal ñoom liñ jàng ci diine doy na, dama naan day yow de li nga xamagun ci diine moom doyagul. Ndax bu ko xam Maanaam maru réew mi fi mu ci toll ci xam-xam boo dee doy na loolu li firi mooy kon mbir ma des naa xam fu mu toll dëgg dëgg dëgg. Lañ ca soxla ma ne bu doon 1% amaguñu 1% boobu virgule 1% ba amaguñ ko ca. Kon nag soxla nañ ca lu baree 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 bari, soxla nañ ci ak doxin gu gën a rëy, soxla nañ ci mbir ma ak yaatun gu gën a am doole. Yàlla na ko Yàlla def. Bu Yàlla nammee jàmmam, nammee sowe jaam yi day buntu boobu lay ubbi. Fu ko Yàlla ubbi rek sowe leen buntu xam-xam, fu ko Yàlla ubbi rek nar naa ci ñoom jàmm. Looloo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Gis nga foofu rek la ko aj, ku Yàlla namm ci yow yiw rek diggloo la diine. Waaw, kon nag ku Yàlla xeetu Yàlla namm ci ñoom xam-xam, lan la namm ci ñoom? Muy aw yiw. Moo tax bañ na sax ba moom borom bi tabaraka wa taala bu naree alagu xeet li muy njëkk a def mooy day xëcc xam-xam di ko jël. Nu mu koy jëlee mooy day borom xam-xam ya lay faat, du ñu amati borom xam-xam. Bu ko defee ñu dem ba mujj yàgg, ña sànku ña dem ba yilif, ñoom ñooy wax, ñoom la nit ñi déglu, ñoom la nit ñi gëm, ñu daal sànk nit ñi ñëpp daal di sànk, mu daal di jeex. Ñuy fatwaa ci diine ci lu teguñ ko ci xam-xam, mbir ma daal di wëlbatiku, seytaane daal di coloniser réew mooma, daal di fay teg ay gaayam, mbir ma daal di jeex. Waaye bu Yàlla nammee sowewum réew, li muy indi mooy ay borom xam-xam yu bari yoo xam ne dañuy dem ba ndar kepp mbir mi, daal di koy jël ci loxo seytaane tegaat ci siraatul mustaqim, mbir mi dem. Seytaane lim gën a ragal mooy ay borom xam-xam yuy dugg si cim réew. Kooku moom bu ko tàmbalee gis rek ne sama liggéey ngi tàmbalee yàqu, daa ne fexe leen ba gaaw sàkk bunt bi, lii daal lii ma tàmbalee gis baaxul. Ndax day indi ak yeewute, day indi nit ñi delluwaat ci diine ji. Kon nu ñuy def fi mu ne nii, gis xalaat bi gën a ñor ci réew mi, moo xam ne kuy xalaat ci nga war a taxaw, mooy nu ñuy def ba borom xam-xam yi am ci réew mi, nu ñuy def ba tas fi, nu ñuy def ba dëkk bu ne am ci jàkka ju ne, jàkka yi dund. Loolu bu amee rek léegi ku gëm Yàlla booy dox ci dëkk bi sa xol di neex, sa xol di neex. Waaw, waaye Yàlla na ci Yàlla def barke ba nga xam ne la muy tuuti tuuti lim ba la muy tuuti tuuti ëllëg mën naa doon lu rëy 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 rëy. Alhamdulillah. Kon programme booba lu jar a bàyyi xel la ci ñey teg ay programme pour jàngale. Dëgg la, kon léeg-léeg liñ doon wax amaana ka nga xam ne jotuta jëm ci xam-xam lool ci xóot ca dana xaw a jaxasoo ci moom, waaye ñay teg programme yu mel nii nañ koy xool. Maanaam programme bu mel nii nañ koy xool, jar na sax copier ko rek ñëw indiwaat ko, wala boog bu dee am na luñ cay soppi mu doon rek loo xam ne day tolloog masalan réew mi nekk, ñu xool ca la ca jaadu. Masalan ci wàllu fiqh li mu jot a tudd foofu téere yi madhab imam Ahmad ibn Hanbal la. Ci ngir yi nag man ni ma ko gisee ay jaaruwaay rek la, ay jaaruwaay pour nit ki doon boroom xam-xam. Foo jaar jaar ci am ngir pour mën a xam masala yi ci première étape bi. Deuxième étape nag daanaka duutoo soxla sax tënku ci ngir. Boobaa la ngay gën a soxla mooy xam lan moo gën a wér ci masala bi. Waaye pour nga mën a tëb ba agsi ci deuxième étape bi, foo jaar jaar ci première étape bi. Première étape bi nag fi nga ko mën a jaare rek mooy tënku ci ngir, jàng ngir mooma ba xam ko. Loolu moo ca mooy yoon wa ca gën a gaaw. Kon daanaka ñu naan topp leen ngirum Malik, topp leen ngirum Ahmad, loolu daanaka wax ju yàqul xaw a doon. Déedéet, topp nañ topp alquran ak sunna mooy wax ji. Waaye nag naka la ñuy def ba àgg ci degré xam-xam boo xam ne mën nañuy xamal suñ bopp masala yi, xam fan lañ ci war a féete te duutuñ tënk suñ bopp ci benn ngir. Dafa laaj nag tàmbalee ci suuf di jëm ci kaw di yéeg ci jàng xam-xam. Jàng xam-xam moomu nag escalier bi ngay njëkk a tàmbalee mooy tàmbalee ko ci ngir ba xam masala yi. Masala ngirum imam Malik moo siiw fii, tàmbalee ca. Ngirum imam Ahmad moo siiw foofa, tàmbalee foofa. Keneen noona. Boo demee ba xam masala yi noonu ba tënk ko ba pare nag door a ñëw nag ci deuxième étape bi, booba day gën a yomb, njàngin woowu moo gën a dëgër, moo gën a dëgër. Looloo tax ñu ne njàngum ngir am na solo. Waaye nag ne dama koy jàng ngir tënk ci sama bopp, nga xam ne même boo demee ci deuxième étape bi naan man kat ab maliki laa wala man kat ab hanbali laa, kon man nii rek laay waxe, loolu moom daanaka kiy jàng na ci teel a génnee boppam, na ci teel a génnee boppam.
Li am solo mooy masala bii ci boppam, bis bi nit ki demee ba mën a xam, mën a comparer, mën a xam dalil ya, am aliyaat mooy yi nga xam ne moom la nit ki soxla pour mën a gëstul boppam. Foofa moom foofa ku fa xas àgg, bul nangoo tënk sa bopp ci fenn. Li am solo mooy nga ne man kat li ma itteel mooy masala bu ci ne naa xam lan moo ci gën a jege sunna. Bu ko defee masala bi amaana imaam Malik nga ciy àndal, bee amaana imaam Ahmad, bee amaana imaam Shafii, bee keneen. Waaye yow booba duutu la itteel ne diw moo wax wax ji, duutu la itteel, wala Cheikh Sangam moo fii la far wala déet, déedéet. Booba la lay itteel mooy ban moo ci gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ban moo ci gën a jege dëgg. Waaye commencement bi nag nit ki buy door a jàng fiq moom mu jaar ko ci ngir, jàng ngir mooma ba man ko maîtriser ko, loolu mooy tax xam-xamam mën a gaaw a ñor tuuti. Ki nga xam ne dafa bëgg a jàng ngirum imam Malik ci wàllu fiq, mën naa tàmbalee ca téere yi ca gën a suufe ca muxtasaraat ya, masalan muxtasarul axdari. Muxtasarul axdari mooy matnul axdari, loolu defe naa ñu bari xam nañ ko. Laxdari fii ñëpp a ngi koy jàng. Moom nag ci jaamu Yàlla yi rek la ko def, masalan julli ak woor ak yu mel noonu. Waaye tënk na ko tënkiin goo xam ne ku ko jàng masala yi da nga ko mën a jàpp bu baax a baax. Bu ko defee mën na cee tàmbalee wut ku koy jàngal mu tàmbalee ci. Bu demee ba jeexal ko, la gën mooy foofu am na yeneen muxtasaraat yu xaw a tolloog moom, comme lu mel ne matnum nu Ashir xaw naa tolloog moom. Bu ko neexee mën na caa dem. Waaw, même Asmaawi moomu mën na caa dem. Waaye yooyu yëpp bu ci demee li mu koy jural mooy takraar, mooy dana baamu ay mbir yoo xam ne mënoon na koo tëb, gañe temps am tuuti. Kon gis naa ne la gën a gaaw mooy bu jógee ci Laxdar yi rek mën naa dugg ci risaala, mën naa dugg directement ci risaala. Ar risaala boobu Ibnu Abi Zayd al Qayrawani moo ko taalif. Da ko taalifoon ngir ñiy door a tàmbali. Fi mu ne risaala looloo ko tax a jóg, ñiy door a tàmbali, looloo tax da koo tënk, da koo tënk. Bu ko defee matnu risaala moom dana ci boole ñaari mbir. Ba ca njëkk mooy muqaddima bi nga xam ne moom moo nekk ci matnu risaala, dana ci jariñoo ci wàllu pas-pas, parce que ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa la ko def. Boobu bu ko jàngee dana ca jariñoo lool, waaye ci wàllu fiq ba it, te risaala moom dafa matale. Bu ko defee bu paree ci risaala, fekk na moom ngir mi moom dëgër na ci, mu daal di nag ñëw ci niveau bi gën a kawe muy muxtasaru xalil. Muxtasaru xalil mu jàng ko. Yooyu yëpp nag dafay wut ku koy jàngal. Muxtasaru xalil moom daanaka mooy muxtasar bi nga xam ne ngir mi yëpp ci la ñuy daw di ko wër. Mooy bu doon kaaba gi dañ naan mooy kaaba gi, nga xam ne moom bu ci xasee àgg léegi nag àgg na ci niveau bu kawe bi, bu ci paree mën naa dem ci li ñuy tuddi alxilaaful aali. Waaye yooyu na wut ku ko jàngal. Ci mutuun yee nga xam ne ñoom comme matnu Ibnu Ashir boobu bu koy jàng, bu dee ne moom la bëgg a jël, parce que bu ko neexee mën naa tàmbalee ci Laxdari, bu ko neexee mën naa tàmbalee ci Ibnu Ashir, waaye na def attention ci foofu pas-pas ba du pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, aqidatul ashariya la, kooku na ci moytu. Loolu nag moo tax wut jàngalekat am ci solo. Bu doonee moom jàngalekat ba mazhabu ahlu sunna wal jamaa la, man fu mu agsi ne la ah fii de ndëgg sërëx a ngi fi, fii ndëgg sërëx a ngi fi, wax la li ci nekk nga dem sa yoon. Boobaa kon man nga koo jàng ci moom te doo ci loru. Waaye boo ko jëlee rek jàng ko ci keneen, la gën a baax ci yow moom la yàq, muy sa pas-pas. Jox la aqidatu ashariya nga daal di dem ak moom, jàpp ne yaa ngay baax la, fekk màbb nga loo ëpp solo ci say mbir muy pas-pas. Wàllu pas-pas nag nit ki da koo war a bàyyi xel, bu mu ci nangoo jël lu dul bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon. Kon bu fekkee ne dem na ba jàng nag muxtasar xalil, boobaa nag mën naa nag gën a yaatal, boobaa nag mën naa dugg ca téere ya gën a rëy yoo xam ne mën na koo gën a jariñ ca buntu ba. Mu ne wa hakada min maraxili talabi fi lfunun, nee na nii lay def ci état bi sàkku xam-xam yi ci fànn gu ne, fànn gu ne daal na ca tàmbale ci yi ca gën a tuuti, teg ca yi ca gën a kawe. Wa kaanu maa dalika yaxuduuna bi jardi almutawalaat. Nee na nag ànd ak loolu ñoom ñii seen programme yi nam daan demee foofa, dañ daan tàmbali nag buñ defee lii ba àgg ci état bi di jard mutawalaat. Jard mooy jàng Jàng moo xam ne muy dem la, nga xam ne amaana sax nit ki du dem di ko jàng ci ab sëriñ, waaye mooy toogal boppam téye téere bi, tàmbalee commencement bi jëm suuf. Al mutawalaat muy téere yu mag yi nag, muy téere yu guddi yi, comme masalan al Mughni libni Qudaama, kooku téere bu rëy la. Mawaahibul Jalil, kooku sara la ci Muxtasar Xalil bii ñu doon wax lil Xattaab, kooku it téere bu rëy la. Téere yu rëy yooyu nag nit ki tàmbale di ko jël di ko jàng, di ko jàng. Loola nag day fekk nag niiwam ci arab it dëgër na, parce que téere yooya bu dee ne nit ki jàngul arab ba déggu ko, kooko dana jafe mu mën koo liir. Mu daal ci joxe misaal, mu ne misla taarix Ibni Jarir, lu mel ne taarixu Ibnu Jarir, Ibnu Jarir at-Tabari taarixam, ndiki noonu Ibnu Kasir, Ibnu Kasir mooy al Bidaaya wa Nihaaya, saaru taarix yu mel noonu mu jël ko di ko liir. Ndiki noonu wa tafsirayhima, ñoom ñaar seen tafsir, tafsir Ibnu Jarir at-Tabari ak tafsiru Ibnu Kasir, ñaari tafsir yooyu tafsir yu rëy lañ. Doonte tafsir Ibnu Kasir mën nañ ne dafa tënk rek tafsiru Ibnu Jarir at-Tabari. Tafsiru Ibnu Jarir at-Tabari ni mu ko tënk, ni mu ko indee mooy aaya bi da lay wax ndaka lañ koy déggee. Bu fekkee ne ak wuute da cee am ci borom xam-xam yi, mu ne wuute am na ci, ñenn ñi nee nañ ñii lañ ko déggee, daal di lay wax ñi ko déggee noonu, ku ci ne mu indi la sa asar, comme masalan Ibnu Abbas la ak Mujahid nangam, ku ne mu indi la sa asar ci ni nga ko déggee, daal di bu paree daal di indi jeneen wax ji ci des. Tafsir boobu moom ci kuy jàng xam-xamu tafsir boobu man nga ne moo nekk ca kaw, wala boobu ci yi ci gën a matale te nekk ca kaw foo boobu moom ci lay bokk. Mu ne nag wa yurakkizuuna ala kutubi cheikh al islam Ibni Taymiya, ñuy nag xóotal ak di gën a bàyyi xel di tarkiis. Tarkiis mooy concentré wu ci nag téere yi Ibnu Taymiya rahimahullah. Boroom xam-xam boobu muy cheikhul islam Ibnu Taymiya, boo ko dee liiral da ngay yëg ne Yàlla daf koo defeloon fat, muy ubbeeku gu yéeme goo xam ne da ngay yëg ne lii moom tawfiiqu borom bi tabaaraka wa taala la, waaye du mu njàng kese, du mu xel kese it. Loolu nag day am léeg-léeg nga gis borom xam-xam boo xam ne li ko Yàlla jox ci xam-xam buy wax làmmiñ wi day mel ne day taw wurus. Mbir mi it Yàlla dégg gi mu ko ciy jox da ngay yëg ne nag lii moom wax dëgg Yàlla du xelum neen, du xelum neen. Man daanaka léeg-léeg dama naan mbir mi moom ilham la gën a jege. Yaatal gi ko ci Yàlla mën a jox ak xam-xam bi fi mu toll boo koy liiral da nga yëg ni lii moom tawfiiqu borom bi tabaaraka wa taala la. Loolu nag Yàlla moo koy def ci nit. Nit ki am na fu ak dëggoom di toll ci digganteem ak borom bi, borom bi defal ko ci ay yiw ak i xeeti baax baax yoo xam ne mën na koo ubbil loo xam ne dana yéem. Comme ni Yàlla ubbile nit nag ci wàllu wërsëg, ba nga xam ne nit ki daal bu doon jaay suuf sax da ciy bénéfice. Bu ñu doon jaay suuf sax da ciy am alal ju bari, nga xam ne lu mu dugg rek day mel ne dañ ko ci ubbil. Noonu la amee ci xam-xam nag ay gaa yoo xam ne noonu lañ ci mel. Moo tax fànn guñ xas wax ñoom boo leen ci dégloo da nga ci gis xeetu xam-xam yu sew sewaan yoo xam ne pour nga gis ko ci ñeneen ñu dul ñoom day jafe. Ku mel noonu nag Cheikhul Islam Ibn Taymiya da caa bokk. Te lii may wax nekkul ne rek maanaam bëgg nit kee tax may wax, waaye lii képp ku jàng xam-xam te di liiral Cheikhul Islam moom da nga ko seede moom. Boo koy liiral day mel ne dangaa nekk foo xam ne dafay taw, day taw xam-xam. Moo tax boo bëggee sa gàncax gaaw a sax, ñëwal ci Cheikhul Islam mu tawal la. Léegi di liiral ay téeréem, kooku lu gaaw la ci former nit ki ci wàllu xam-xam, te da ngay dëgër këcc, ndax moom masala bi fa mu koy jëlee ak nam koy peegee ci bu ciy wax ak nam muy jëlee adilla yeeg nam koy traité, yow boo ci paree loolu daanaka yow boo doon gëstul sa bopp atum lëm mën naa am doo ci àgg. Nga daal di koy liir, mu daal la koy jox, mu daal di jeex, nga dem ci beneen. Yàlla dogal Cheikhul Islam Ibn Taymiya mu am ay taalibe yu barkeel. Taalibe yu barkeel mooy lan? Mooy yoo xam ne dañoo ittewoo xam-xamam. Li muy wax yëpp daanaka ñu ngi ko doon bind. Moom ci boppam it mu doon bind kat, ay taalifam dafa bari lool. Yàlla tàggatal ko ñoo xam ne sax jàngewuñu ca moom direct, waaye man nga ne doo leen wax sax ay sëtam ndax bokkuñu ay seekal, waaye daanaka seenu dund yëpp rek moom lañ ko jox. Cheikhul Islam Ibn Taymiya lépp lu mu bind Ña ngi koy defaraat di ko kii ba tegaat ko. Ñooñu bokk na ca mooy borom xam-xam yooyu nga xam ne daanaka dañ ko ittewoo lool ba mu ëpp, mooy Cheikh Bakar mii, Cheikh Bakar Abu Zeyd mii. Ay taalifam moom Cheikhul Islam Ibn Taymiya ni ki noonu Ibnul Qayyim daa fexe ba génneewaat ko, génnee ga gën a mat nag, génnee ga gën a mat. Loolu lépp ci tawfiqu Yàlla la bokk. Ni ki noonu ak ñeneen ñu ko jiitu nag, ñu ko jiitu. Cheikhul Islam Ibn Taymiya kon nit ki bu fekkee ne mi ngi jàng xam-xam te àgg ci niveau bi nga xam ne mën naa liir di demal boppam di comprendre bu baax, dañ koy conseil bu baax a baax na jàng ay téeréem, ndax dafa gaaw lool ci former nit ki. Niki noonu téeréem boobu tudd Majmuul Fatawa, moom taalifu ko waaye mais dañ koo dajale, fatawa yi mu daan def moom lañ dajale. Téere boobu ci téere yi gën a riche ci téere yi la bokk, mu di ko liir lu baree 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 bari. Loolu Cheikhul Islam Ibn Taymiya tey bu ma lay wax lii ma lay wax pour dëggal ko, mën naa laa wax ay boroomi xam-xam yoo xam ne man nga ne nusxa tibqal asl lañ ci Cheikhul Islam Ibn Taymiya. Mooy bokk na ci Cheikh Nasir, Cheikh Abdourahman As-Saadi, nusxa tibqal asl la ci Cheikhul Islam Ibn Taymiya. Boo koy liiral di liiral Cheikhul Islam da nga yëg ni kii mooy kii, ndax lan ci moom la jànge daanaka, te moo ne bokkuñu jamono, kii ci muasirun yi la, kële ba mu faatoo yàgg na, waaye dafa dugg ci ay téeréem jàng ko jàngin koo xam ne daa mujj mel ne moom. Cheikh Abdourahman moomu moom moo jàngal Cheikh Mouhamad ibn Salih Al Uthaymin. Cheikh Mouhamad ibn Salih Al Uthaymin man nga ne moom it nusxa tibqal asli la ci Cheikhul Islam Ibn Taymiya. Ñoo bokk sax ni ñuy traité mbir yi. Borom xam-xam yi boo leen dee liiral di leen comparé, ku ci ne borom xam-xam bu ne mën ngaa dem ba xam bu doon ab teen la fan lay balle. Loolu da nga koy xam, da nga ne diw de ci teen sangam lay balle. Ñoom ñooñu ñëpp teenu Cheikhul Islam la ñuy balle, ñoom ñooñu borom xam-xam yooyu ma tudd noonu. Xoolal ñooñu ci jamono ji, ndax dab leen dana yomb? Déedéet, dab leen moom du yomb. Kon loolu mooy wan ne ñoo ittewoo xam-xam bu mel nii. Loolu luy gàttalal yoon wi kiy jàng xam-xam la, muy ki bëgg a former boppam, lu koy gàttal yoon wi la. Cheikhul Islam Ibnu Taymiya mi mu ne wa tilmidihi Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim dafa jàng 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 ba doon kaang fóore, door a ñëw ci Cheikhul Islam Ibnu Taymiya. Bi mu ñëwee nag booleeg lam xamoon, Cheikhul Islam formé waat ko beneen formation bu gën a dëgër. Moom it mu daal di dem ba bokk ca ña gën a ràññeeku ci ndongay Cheikhul Islam Ibnu Taymiya. Yàlla defal ko it ab ubbee gu yéeme yéeme, kuy liiri téere mi da nga ci xam ubbee googu ci côté yépp it moom it. Moo tax ñoom ñaar seeni téere dañ leen di faral di tëkkale, téere Cheikhul Islam ak téere Ibnul Qayyim. Ñooñu daal kuy faral di nuur ci seeni téere lu bari di ci liir, Yàlla mën na laa defal njariñ yu bare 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 yoo xam ne da nga ko am ci xam-xam, dana la yombalal yoon wi it, dana la yombalal yoon wi. Yii nag man bu ma doon wax ndaka la lay toll, dama naan dafa mel ne ay code secret la yu ñuy jox ñuy jàng, ay code secret. Nit ki mën nay jàng lu bare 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 bari te fekk ay yoon a ngi fi yoo xam ne bu ci jaaree ci lay gën a gaaw a dëgër. Bu xamul yoon yooyu mën naa jaar ci yeneen yoon yoo xam ne mën naa dëgër yi de, waaye dana yàgg. Kon kay jàng dañ ko war a teel a jox code yi ba mu xam fu muy orienté boppam. Ku ma doon laaj daal ñan daal la dama bëgg a fob sama bopp rek, fob sama waxtu ginnaaw bi mu àggee ci niveau mën a liiral boppam, fob sama waxtu daal rek nuur ko ci seeni téere, dama naan ko jëlal ñaar ñi, Cheikhul Islam Ibn Taymiya ak Ibnul Qayyim, nga nekk ci seeni téere rek ne danaa ko jeexal. Soobee Yàlla bala nga koo jeexal, boo ko booleeg njàng, waxuma rek nga yem ci téere yooyu rek di liir, waaye nga boole koog jàng, mooy am ñu lay jàngal, nga am ay programme dëgër gu gaaw moom ñu ngi koy yaakaar ci kooku insha Allah. Ñu mel noonu nag, laabiire yu mel ni mi ngi jëm ci ki nga xam ne xam-xama ko tax a jóg ak Yàlla, nga xam ne moom ay parparloo taxu koo jóg. Moom diineem seetatu ci nit fii la féeteeg féetewul fii, seetatu ci it saay mbokk fii lañ féeteeg féetewuñ fii. Moo tax xam-xam ku ci jëm dëgg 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 dafay laaj nga dem sangu ba pare. Bu laajee sangoo pétrole sax, ndax dafa am ay saaru tilim tilim yoo xam ne maanaam dafa naqaree dindi ci nit ki, ay gàkk-gàkk yoo xam ne maanaam day niin, mën ngaa sangoo saabu sax te du ko dindi, day laaj nga sangoo pétrole ndax mu dañ.
Ba nga xam ne lépp lu aju ci parparloo, ay fii laa bokk ak fii laa féeteeg yooyu moom da nga koy raye ci sa bopp ba mu jeex tàkk, nga fas yéene li la itteel mooy lan la yonent bi nekkoon. Li la itteel mooy lan? Ngërëmal Yàlla kese. Li la itteel mooy lan? Mbir mii lan moo ciy dëgg? La cay dëgg it kenn mënta tax moom ba doo ko topp. Ka dem ba àgg foofa, kooka lañ naan ko acca ñëwal ci téere yi ngay lii rek yu mel noonu. Waaye ka toog fii rek naan man fii laa far te bëgguma fee boo génn, kon nag kooka ñooñu moom wax mënuñoo wax ak ñoom, parce que dañuy gis ne ñooñu départ guñu. Xam-xam nit ki pour mu mën a départ mooy day génn ci ay parparloo ba pare, day génn ci parparloo, dëgg rek koy tax a jóg ak Yàlla ak yonentam, pare na ci. Ñooña fu ñu féete rek fa la féete. Loola nag ñooña la ñuy door a wax ni leen kon xool leen téere sàngam ak téere sàngam. Am naa ka nga xam ne ci parparloo la nekk, dañ naan ko seetal téere yëla yéem nga jàng téere yooyu. Mu ne bokk na ci téere yi ñu lay laabiire it, mu ne wa kutubi a'immati daawa wa fataawihim, ñi jiite daawa bi muy daawa ci pas-pasu alquran ak sunna. Liñ ci jublu nag ñi ko jiite ci ji jamono, nee na seeni téere nang ca góorgóorlu ci liir ko, wa fataawihim ak seeni fatawa. Jamono jii ñu nekk nii pas-pas yi dafa bari, woote yi bari, ku nekk la ngay woote. Woote bii nga xam ne nag mooy woote alquran ak sunna bu leer, boo xam ne daray bidaa bokku ci, daray bokkaale it bokku ci. Dafa am ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñoo ci gën a ràññiku. Yàlla def ñu taalif ci ay taalif yu baree baree bari. Boroom xam-xam yooyu nga di leen liiral, ndax mooy taxit nga dëgër ci xam-xam. Boroom xam-xam yooyu nag ñu bari lañ, man nga ne seekal boo jël rek am na ñoo ca mën a tudd ñu bari. Buñ tuddoon masalan seekal bii ñu nekk nii ñetta ngi ñoo xam ne moom képp kuy lim seeni boroomi xam-xam da nga leen ci boole. Ka ci njëkk mooy Cheikh Mouhamad Nasiruddin al Albani. Liggéey bi ko Yàlla defal tawfiq ba mu def ko ci ji jamono, kenn du wax dara ci sharia moom te doo ko ci boole. Kooku moom man nga ne moom bu doon ne mujaddiduun yi manees na leen a lim ne diw ak diw la, moom des na ko ca boole. Keneen ka mooy Cheikh Abdul Aziz Ibn Baas rahimahullah. Keneen ka mooy Cheikh Mouhamad ibn Salih al Uthaymin. Ñett ñii liggéey nañ ci liggéeyu lislaam, ci daawa bii muy woot ci wéetal Yàlla, bàyyi bokkaale ak i bidaa, loo xam ne kuy wax ci mbir mi moom da nga leen ci boole. Waaye nag du ñoom dong, ak ñoo bari réew mu ne it ak ñu faa bari. Ñett ñii moom ca bopp bala. Moo tax doo fekk mukk ku Yàlla leeral ab dënnam ba mu xàmmee tawxiid muy bañ ñett ñooñ. Mosuma koo gis de, déedéet. Waxuma nag ne lu ñu wax dañ koo war a wax, déedéet, parce que ulamaa ahlu sunna amuñu li ñuy tudde isma, mooy mucc ci ak njuumte. Moo tax léeg-léeg masala ñëw, Cheikh Nasiruddin Albani waxe ca ne Bun Baas daal di koy tontu ne ko déedéet du noona, wala Bun Baas waxe ca ne Cheikh Nasiruddin tontu ko, wala Ibnu Usaymin wuuteeg ñoom. Kon wuute googa moom luy am la seen biir ñoom seen bopp. Kenn du ne it maanaam lii di diw ci ñoom wax na ko kon dañ koo war a wax, du loolu, masala bi du foofu. Waaye nag képp koo xam ne yaa ngi ci yoonu ahlu sunna wal jamaa moom da ngay yëg ni ñii ay kilifa lañ ci yoo xam ne seen dund yépp ci dëgëral sunna ak woote ci alquran ak sunna lañ ko def. Boobaa nag doo leen mën a ëmbal lu dul ak mbëggeel ak ñaanal ak jariñoo ci ñoom. Heure buñ gisee nit koo xam ne ñooña lay bañ a dégg, lañ cay dégg rek mooy daa bokkut ak ñoom aw yoon. Yoon yi nag bokkul moom, mooy tawxiid mi koy jàng da nga xam ne bokkut ak lu dul tawxiid de, bokkuñu, yoon yi bokkuñu. Moo tax ñi nga xam ne dañoo bëgg a wax ne léegi nañ taqrib, nañ fexe ba ñëpp rek booloo doon benn, dama leen daa fekk dañoo xamul mbir yi ni mu demee dëgg dëgg dëgg. Mbir yi dañoo bokkul, ñaar yu bokkul nag boo leen bëggee boole da ngay indi muskila, da ngay indi problème. Soow ndax bokk na ak suuf, boo bëggee jàmm am bàyyil soow dem suuf dem, bu ko dee suuf amaana feneen fu ñu koy jariñoo, soow it ko bëgg a jariñoo jariñoo ko. Waaye bis boo leen bëggee jaxase ndax bëgg lépp doon benn, nga ne nañ fab soow sotti ci suuf, soobee Yàlla suuf diisu ko jariñooti ndax dugg na ci soow, soow it diisu ko jariñooti ndax ànd na ak suuf. Boobaa soow mi am suuf ku koy naanati kenn duutu ko naan.
Kon mbir mi moom woote tawxid bi soow la rikk rek, ku ko bañ a yàq bul ci boole suuf. Suuf moom bu mu ko jege fenn, kaani it bu mu ko jege fenn, ak poobar ak yooyu nga xam ne andut ak soow yépp moom daal ku ko bëgg a defar defal ñu ci suukar, suukar. Waaye leneen boo ñu ko ci defee lee rek dañ koy yàq. Moo tax ki nga xam ne dafa nekk ci woote bi na xam boppam, xam gu wóor, na xam li muy woote lu mu. Alquran ak sunna lay woote, ci tawxiid lay woote. Lépp luy bidaa lam ci yéene mooy jële ko fa, amul leneen lu mu ci xalaat lu dul lool. Kon nag bépp jéego buñ ko séqiloo pour mu reconnaître bidaa booba, la muy firi mooy ñi ngi koy wàccloo yoonam te yëgu ko, ñi ngi koy wàccloo yoonam te yëgu ko. Ka bëgg a jege lañ koy wax mooy demal ca ka wàcc yoon wax nga fexe ba mu jege yoon wi, lu mu gën a jege yoon wi daal ñuy gën a jege. Waaye moom na des ca lam des, mën naa bàyyi li may wax ngir ñu mën a jege. Loolu mooy ci gàttal mooy lii dëgg moom noppi ci, bu ko waxati. Bu ko defee waaw, bu kenn waxatul dëgg kay jege dana am, bu kenn waxatul dëgg jege dana am, mbir mi daal di ànd. Waaye ndax booba ànd nañ ci dëgg? Moo tax nag mbir mi nañ ciy gën a seet Yàlla, buñ ciy seet mbindeef yi niñ koy gisee, buñ ciy seet ah lii buñ ko defee gaa yi danañ ñu gërëm, waaye nañ ciy xool borom bi tabaaraka wa taala ndax mi ngi gërëm wala mi gërëmuñu. Waaw, ndax danañ jàpp ne danañ bàyyi bidaa di jàll, kenn duutu wax dara lu jëm ci bidaa, kenn duutu wax dara lu jëm ci bokkaale, nit ñi moom kontaan nañ. Waaye ndax jàpp nañu jamono boobu borom bi ngi kontaan? Suñ bopp doom la ñu nax. Yàlla bañ nañu bu yàgg te yëguñu ko, parce que dañoo wàccewu yoonam. Borom bi lim gën a bañ mooy bidaa yii ak bokkaale yii. Képp koo xam ne nag bidaa yii jëloo sa peel jéem ko fee jële, boo jàppee ne yaa ngi jëm ci yoonu Yàlla yi da ngay nax sa bopp. Yoonu Yàlla moom du dara lu dul jéem fee jële bidaa, jéem fee jële bokkaale. Woowa yoon nag boo ca wéetee baax na, boo ca amee ku la dimbali baax na, waaye dox ca. Bidaa moom bañal, weddil, sam njàngaleeg say wax ak say yépp mooy lu ko yàq. Maslaa it jëru caa def, maslaa jëru caa def, parce que yoonu seytaane la, du leneen. Nit ki Yàlla lay wooteel, ndaka lay gërëmloo Yàlla ci même temps ma gërëmloo seytaane? Mënta nekk. Kon na seytaane mer. Seytaane nag nu mu gën a mere muy gën a baax, ndax nu mu gën a mere rek Yàlla di gën a kontaan. Waaye bu seytaane tàmbalee kontaan rek li muy firi mooy Yàlla moom tàmbali naa mer. Bu kontaanee dëgg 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 li muy firi mooy Yàlla mer na dëgg dëgg dëgg. Loolu kon nit ki da ko war a xam, xam fi nga féete. Liñ naan bañ féete dafay tax a ñàkk, dafay tax a ñàkk. Féeteel foo féetee mooy fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon. Ci lan laay woote? Ci lim nekkoon, wootewuma ci leneen. Lu keneen lu leneen di woote nga ne la ma ca xam moo yàq ko, benn defar duma ko ca am, yàq ko, parce que da day yàq li yonent bi nekkoon. Yonent bi benn woote moom dong moo walaabal, amul leneen lu walaabal lu dul loolu. Yoonam dong nga walaabal. Kon nag leneen moom xam ma ci lu dul yàq ko. Jim rek na nit ñi aw ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leneen lu ñu fi indi lu wuuteeg li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, nga fexe noo ko fay jëlee. Waaye nag jëliin wa mooy ci xam-xam, fexe ba xam-xam di tas, nit ñi di xam dëgg, loolu rek la. Loolu mooy yoonu Yàlla akub yonentam. Nañ bàyyi xel, Yàlla dafa am ay woote katam, leneen lu dul Yàlla am ay woote katam. Ci kiñ ca kañ nag amul. Ci kiñ ca kañ mooy lan? Teg fii tànk, teg fii tànk, nga jàpp ne Yàlla dalay considérer ne ci woote katam nga bokk. Mënta nekk, ndax Yàlla kat du ko ñuy nax, Yàlla du ko ñuy nax. Moo tax nit ki day xam fi mu féete bu wóor, bu ko leeree ne leneen lay wooteel na fa ñeme féete fa, di ca woote lu mu ca mën na ko def. Bu ko leeree ne Yàlla lay wooteel na ci na ko ñeme féete ca, lu mu ca mën na ko def. Bu bëggee ci kiñ cakkañ na dem nelawi, parce que du am résultat. Yàlla du ko gërëm, seytaane moom bu ko gërëmee musiba am. Kon noonu la nit ki na xam fi mu féete, na ko ñeme it. Ci Yàlla laa féete akub yonentam, kon ñooñu laay wooteel, lañ wax laay wax, lañ gëm laay gëm, loola laay dox di ko tas. Lépp lu wuuteeg moom déedéet. Boobu daawa mooy bi nga xam ne nag mooy li jaadu. Kuy daawa ku ne na sa mbir leer naññ, na sa mbir leer naññ, sa position na leer. Amul ay ci kiñ càkkañ, amuñ, na leer fi nga féete, na leer. Yàlla ngay wooteel, kon buñ la dégg mukk Ngay fekk loo xam ne boo xoolee nusuusu sharia da koy dindi, nga di ca wax, muy di ko dëgëral wala am loo cay kii wala am loo cay peeg peegal. Déedéet, lépp luy bidaa moom kullu bidaatin dalaala gi rek nay dugg ci dalaala gi, amul leneen. Bu ko defee borom bi tabaraka wa taala nag mooy tawfiqal ku ko soob. Yàlla nañu Yàlla tawfiqal ñun ñëpp. Mu ne kon kutubu a'immati daawa na ci góorgóorlu ci di ko liir, wa fataawihim ak seeni fatawa, laa siyama muharraratuhum fi l i'tiqaad, rawatina nag ya ñuy bind ci pas-pas, parce que ñoom ci jamono jii lañ doon dund. Pas-pas yii nga xam ne mooy am ci jamono ji yu ci bari ñoom ñoo bind ngir leeral ko, ñoo bind ngir leeral ko. Bu ko defee boo dee liir seen téere yooye ñu bind dalay jariñ lool, dalay jariñ. Léeg-léeg ñu liir nga gis ci téere boo xam ne day mel ne moom sa dëkk lay waxal, wala boog la ngay dund lay wax, day benn lay doon benn. Bu ko defee loola dalay jariñ, day taxit nga gën a dëgër. Wa hakada kanat al awqaatu aamiratun fi talab, aamiratan fi talab. Wa hakada kanat al awqaatu aamiratan fi talab wa majalis al ilm, parce que dañ koy atfu ci talab gi. Fa ba'da salati al fajri ila irtifaa'i duha, ثم تكون القيلولة قبيل صلاة الظهر، وفي أعقاب جميع الصلوات الخمس تعقد الدروس. Nee na nii la waxtu yi daan dunde ci sàkku xam-xam. Wa hakada kaanat al awqaatu aamiratan fi talab, nii la waxtu yi daan dunde ci xam-xam, ci sàkku xam-xam, wa majalis al ilmi ak jataayi xam-xam ya. Fa baada salaati al fajri, ginnaaw jullik fajar, ila irtifaa duha, ba yoor yoor gi yëkkatiku, mooy ba boori 10 heures. Summa takunu al qaylula, nit ñi daal di dem defi qaylula, mooy nelaw yi bëccëg yooyu, qubayla salaati zuhri, ñu def ko njëkk ñuy julli tisbaar. Ni ko noonu wa fi aqaabi jamii salawaat, ci ginnaaw mbooleem julli yi, mooy ginnaaw tisbaar, ginnaaw tàkkusaan, ginnaaw timis, ginnaaw gee ak ginnaaw fajar. Wa fi aqaabi jamii salawaat al xams tuqadu duruus, dars yi di am, nga xam ne nit ki heure bu jullee ba pare rek am na dars buy am. Wa kaanu fi adabin jam, dañoo nekkoon ci ay teggin yu rëy, wa taqdirin bi izzati nafsin min at-tarafayni, dañoo nekkoon it ci ak joxante gëdda, waaye nag ci ñaari côté yépp nag. Ki nga xam ne day jàngale day respecté, jox gëdda lool ñi muy jàngal, ñi muy jàngale it moom it jox ko gëdda, ku ne respecté sa moroom. Ala manhaji salafi saalih, ñu teg ko ca doxaliinu mag ñu baax ña rahimahumullahu taala. Ñun nañ daan doxale daal ci sàkku xam-xam, noonu lañ daan doxale ñoom it. Walida adraku, looloo tax nag ñu àgg ba ay borom xam-xam yu bari di am ci ñoom. Wa saara minhum fi idaadi al a'immati fi l ilmi jam'un ghafir, looloo tax ñu bari ci ñoom doon bokk ci ñi ñuy limaale ci borom xam-xam yu mag yi ci xam-xam. Mbooloo mu bari ci ñoom bokk ci ñi ñuy limaale ci borom xam-xam yi, kàngami borom xam-xam ya, imaam ya. Walhamdulillahi rabbil alamin. Fa hal min awdatin ila asalati talabi fi dirasati almukhtasarat almu'tamada la ala almudhakkirat, wa fi hifdhiha la al-i'timadu ala alfahmi fa hasb, hatta daa at-tullaabu fala hifdha wala fahma. Mu ne fa hal min awda, xanaa ak delluwaat du am, ila asalati talabi, ci delluwaat ca cosaanul sàkku xam-xam, mooy fii dirasati al muxtasaraat al mu'tamada, mooy ñu delluwaat di jàngaat téere yooyu nga xam ne ñooy muxtasaraat yi nga xam ne moom la ñuy sukkandiku, mooy comme yi mu doon tudd. Laa alal muzakkiraat, te duutuñ sukkandikooti ci ay muzakkiraat. Muzakkiraat mooy lan? Mooy ñiy jàng ci école yi ñaare da ngay gis kiy jàngale, ñiy jàng dañ naan ko ñun daal mbir mi day jaxasoo ci ñun, bindeel ñu ab muzakkira. Muzakkira mooy ab kaye boo xam ne nangami paas lay doon, moom moo koy bind ne leen lii ci la ñuy ixtibaar. Loolu moom la ñuy tudde muzakkira. Nu ñu koy tuddee ci yéen? Ah waaw, moom daal moom mooy xool Li nga xam ne daal bu ixtibaaree ci la leen di laaj, mu daal leen koy tënkal rek ci ab kaye jox leen ñu koy copier. Waaye ñu ci bari ci ñoom duñ nangoo dellu ca téere yi jàngaat ko. Loola nag dafay rey xam-xam, dafay rey xam-xam, ndax day tax nit ñi, moo tax nga mën a gis nit jàng ba am diplôme ya gën a rëy te téere yi jàngu ci benn, wala boog njàng mu néew a néew a néew la cay def. Moo tax kon buñ bëggee dekkalaat xam-xam, téere yi la ñuy indiwaat. Muzakkiraat yi dëgg la, duñ ne dañ koy annuler complètement, waaye nag dañ koy néewal doole. Bismillahi rahmaani rahim. Mu ne kon kañ la ñuy dellu nag ci njàng mooma? Mooy njàng moo xam ne téere yi la ñuy jël te bàyyi muzakkiraat yi. Wa fi xifdiha, njàng moo xam ne dañuy dellu ca mokkal ga, te it duutuñ sukkandiku nag ci ne dañuy dégg rek, lal i'timaad ala al fahm. Ndax njàng yi ci bari léegi it ndongo ya daanaka duutuñ mokkal dara. Dangay gis nit ki jàng ba pare, la muy mokkal lu tuuti la. Loolu ku ko xam nga jàngale ci université ba bëgg a mokkal loo ndongo ya dara. Maanaam ñu bari ca ñay jàngale ci université yi moom, buñ bëggee noonoog ndongo ya rek, nañ ñëw ne lii pour mokkal a tax. Léegi nga daal di tàmb kenn tàmbali, oustaz lii moom dafa bari, kii lii wàññil ma, lii mënuma koo mokkal, kii jóg fii. Boo moytuwul sax dañuy dem ci direction ba ne kii daf ñoo bëgg a sonal wala daf ñoo bëgg a daanee. Oustaz bay indi naan nangam dañ koy mokkal, moom ku ñuy bañ lay doon, dañuy gis ne da leen di tooñ. Moo taxit nag njàng yi nga xam ne nit ki la ko ciy poussé léeg-léeg ay diplôme la, nit mën na ca jariñoo lool bu dee ne yéene jooja nekkul ne moo not ca xol ba, waaye nit mën na ca loroo lool sax. Nam cay loroo mooy dana ci def temps boo xam ne kenn xamul num toll, te bu paree diplôme kese la cay am. Waaw, diplôme ndax xam-xam la? Diplôme du dara bi, aw kayit kese la. Moo tax boo ko lakkoon mu jeex. Tey ku jàng ba am ca diplôme ba la neex, jëlal rek nga taal ko seet ba xam amati nga diplôme bi. Amatoo diplôme ba, lakk nga ko, xanaa nga demaan ñu joxaat la ko. Kon diplôme du xam-xam, xam-xam leneen la. Léegi nag njàng yooya ñu bari ca ña koy jàng dañuy dem ba am diplôme boobu mooy doon objectif ba ci gën a rëy. Léegi nag loolu lam leen di jox mooy danañ am diplôme waaye duñ am xam-xam, parce que xam-xam leneen la. Dafa laaj waxtu, dafa laaj xir, dafa laaj nit ki bëggal ko boppam, dafa laaj mu ciy def effort bu rëy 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 rëy. Léegi nag moom bu dee ne dana diplôme moo ma itteel, nu mu def rek ba am diplôme bi moom lay def. Te léegi réew yu bari politique yi ñu teg mooy diplôme bi moom kuy jàng na koy am, bëgguñu di daani nit ñi, parce que dañuy gis ne loolu yàq temps la. Daanaka Sénégal rek ngay, wala boog ci réew yu mel nii ngay gis, réew yi nga xam ne comme ñoom amuñu fu ñuy dugal ñiy jàng, bëgguñu ñu bari, ndax ñi ngi naan amuñu fu ñu àggalee wala tabaxaluñ leen ay classe wala préparé luñ leen foo xam ne ëllëg mën nañ leen faa orienté ñu dem fa, ñu naan fexeel bañ daanu, nga xam ne ñii daanu na bari. Déedéet, loolu réew ya avancé ci wàllum njàng duñ def loola. Ñoom dañ naan fexeel ba ñëpp jàll, parce que nit ki boo ko daaneelee da ngay yàq temps, na ñëpp jàll. Bu ko defee booba nit ki mën naa am diplôme am te xam-xam ba du demee noonu. Bu ko defee nit ki nag dana góorgóorlu, ñu ne ah jàng na nangami at, ñu jàpp ne xam-xam nga fa, fekk dara ni ko fa, ab diplôme am fa nekk. Loolu musiba la. Te loolu nag léegi dafay am lu baree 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 bare. Jàngoro la joo xam ne ju jara taxaw ci saafara ko la. Waaye nag nit ka ca awit nag te fekk xam-xama ko ñor, kooka nag ku ca jariñu la, ku ca jariñu la, parce que nag danañ ko tegal loo xam ne bu ca jaaree te fekk yéene ja sell na, mën na caa jariñoo lool, mën na caa xamee ab xam-xam lool it. Kon di gën a sukkandiku it ci mokkal, mooy kon programme ya ñuy teg ndaw la war caa jàng, buy jàng xam-xam na doon programme boo xam ne bu dëgër la ci mokkal. Ak ka ñuy mébét bis ñu gis fi ay saari école yoo xam ne ndaw la bis bu cay génnee di am bac dañ naan mokkal na kutubu sitta. Waaw, mi ngi am bac tey, dañ koy examen wala ci kutubu sitta, ñu ne lépp lay tari. Mutuun yii ñu doon tudd fii ci bari ñu ne da koy tari waale, fu mu toll ñu ne bac lay door a am. Bis buy dem bañ naan day am maam licence am, booba ñu ne mokkal na musnadul imam Ahmad. Ak it nag tudd ay téere yu baree bare yoo xam ne téere xam-xam yu wóor la, ñu ne mokkal na ko. Waaw, loola mooy génne nag sa boroomi xam-xam yañ soxla dëgg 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 dëgg. Bu dul lool rek am mboxas mu bari rek dana am. Yooyu yëpp nag amaana bis Mu doon ay mu bañ a doon ay gént. Ñu dem ba gis saaru école yu mel noonu, wala boog saari daara yu mel noonu di génne ay nit ñoo xam ne noonu la ñuy mokkale. Fële ca Madinatul Munawwara, xalqa booba dama koy faral di tudd lu bari, ndax lu mën a jëlee namuusaj la, mooy loo xam ne warees na koo fexe ba mu am fu bari. Dafa am ku tudd Cheikh Abdurahman ar-Rushaydan, ca ñay jàngale foofee ca université ba la bokk. Moom daal dafa jël ne moom heure boo xamee ne ni julli na gee ba pare, da koo jagleel toog fa lay nekk léeg-léeg ba 11 heures ci guddi, léeg-léeg ba 10 heures et demi. Lan mooy métier am? Mooy ñi bëgg a mokkal fànn guñ bëgg a mokkal ba ci alquran nañ ñëw, daal leen organiser. Bu njëkk ba muy door a tàmbali, benn xalqaam moom dongu la woon, moom dongu. Waaye nag ab programme am la jël, mooy kenn du tardé moom, ba ci bisub korité sax da ngay ñëw bisub korité. Te ku tardé it ci ndongo yi dañ la teg ay daan yu tar, daan yu xaw a metti sax. Bokk na ci daan yooyu mooy da ngay am yoo war a fay, yoo war a fay. Maa ngi génne xaalis joxe, wala nga am yoo jënd yu saf yoo xam ne da nga koy jënd indi jox waa xalqa bi ñu lekk. Ba pare dañ lay pine ak koo mën a doon nag, boo tardé dañ lay pine. Mooy da ngay ñëw toog di téyele te doo jàng, yaay mujj génn it. Loolu da nga ko def ay fan yoo xam ne loolu doo ngay doon sa métier, ñëw toog di téyele. Ñu ne dañ lay, loolu mooy boo tardé benn fan te am ngànt nag moo tax ñuy wax, bu dee ne da nga am ngànt. Waaye boo amul ngànt moom ba muy tul booy tardé ñu lay dàq. Mokkal ga ca nam gën a dëgëre la ko soxlaa. Nam gën a dëgëre mooy masalan bu doon ne Buluuxul Maraam nga bëgg a jël, moom ngay mokkal, dañ naan la masalan baabu salaatul jamaa wal imaama, xadis raqam 7, xadis man nga ne xadis taril yéeg, taril wàcc, xadis nangam ku ko soloo, xadis nangam, nga xam ne mokkal goo xam ne day mujj mel ne ndox. Mokkal goo xam ne boo ko xasee mokkale téere, bu la neexee dem ak moom comme ni ñi nit ñi di mokkale alxuraan, nga xam ne mën nañoo dem 10 at foo leen ci cuqi ñu dem, ñoom noonu la ñuy mokkale. Nga gis fa koo xam ne ba ci sénégalais yee fay dem, am na ca ñoo xam ne macha allah jariñu nañ ca wàllu woowa. Gis naa fa ñoo xam ne ñëw nañ ba ñuy ñëw xamuñu lu bari ci wàllu mokkal, waaye ñu ñëw takkook xalqa booba 4 at yañ fa def rek lañ ca jot a mokkal ci téere, ku ko doon lim fii kenn du xam lu ci ay téere yu mag a mag. Ñenn ñi al muharrar téere boobu ni mu toll dañ koy tari comme ndox, ñenn ñi daal di dal Sahihul Buxaari ak ay Muslim ak yooyu. Te loola mooy sénégalais ya, naar ya moom bul xam ñenn ña fañ ca toll. Kon saar yu mel noonu, saaru xalqa yu mel noonu it dañ koy soxla. Te lu yomb la, gis nga ginnaaw gee 2 waxtu rek ku ko jagleeloon, léegi nga indiwaat ay nit ñuy mokkal Sahih Buxaari, Sahih Muslim, kutubu sitta, te du leen coûter cher. Te mokkal gu gën a dëgër moom lañ koy mokkal. Waaye nag dafa laaj it ña ko yore doon nit ñoo xam ne ñoom seen bopp dañuy joxe seen waxtu ci noonu. Cheikh boobu li tax ñu koy gën a tudd mooy njàmbaarte ga muy def. Bu ma nekkoon foofu du ma ko wax ndax bañ mu yàqal ko, waaye fii comme que fii laa koy waxee te wolof laay wax, xaañ amaana du ko dégg, amaana it kenn du ko nettali, mën naa ko wax ne moom wax dëgg Yàlla njàmbaarte nga muy def daa jara jottali, waaye nag ci kaw bu mu ko dégg ndax mu bañ koo yàqal dara. Bañoon na ko ba téléphone sax amu ko, téléphone nanguwu ko woon a am. Mujj mu am ko, daal di am téléphone yooyu ñu naan xawma mooy yu yàgg ya, ah xawma mooy yu yàgg ya daal, nga xam ne boo ko téyee yooyu la yoroon. Bii amee xeeta téléphone yii mu lànk, nanguwu koo am, nanguwut a ami WhatsApp, nanguwut a jël sax ku koy woo. Léegi li mu soxla mooy lan? Ah, boo ko soxlaa daal ñëwal fekk ko foofa, boo ko fekkee da nga ko mën a wax sa soxla, waaye ay woo téléphone ak yooyu, parce que dafa bañ ku fausser rendez-vous. Moom li mu bëgg rek mooy lam war a def, daa war a jàngale ci université ba. Cheikh Abdul Muhsin Al Abbad moo koy jàngal ci xalqaam boobu ginnaaw timis, moom mooy jàng Cheikh Abdul Muhsin di kii, bu paree mu daal dem toog ci xalqa bee war a taxawee liggéey boobu. Loola man la ma fa nekk diir ba ma fa nekk yépp ma nga ca, te ba may génn it fa laa ko bàyyi.
Te xam naa ne it xawma kañ la ko tàmbale woon, waaye yàgg na. Yàlla na ko Yàlla fayu yiw. Jariñ na ma, jariñ mbokk suñ mbokki sénégalais ya fa nekk, mbooleem sàkkukatu xam-xam ya fa nekk, ko boo leen tuddalee kee ñoom ñëpp danañ la wax ne da jariñ na leen lu bare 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 bare. Yàlla na Yàlla fay ko yiw ca waxtu wa nga xam ne def na ko ca ña nga xam ne ñoo nekk foofa. Mu ne loolu daal ñi nga xam ne nit ñi dañuy sukkandiku léegi ci muzakkiraat yi ak di sukkandiku ci fahmu, mooy ci jàng rek di xam te duñ mokkal. Loolu moo indi lan? Xatta daat tullaab, ñiy jàng sànku, fala xifsa, mokkalatuñu, wala fahma, déggatuñu it, amatuñu mokkal, amatuñu dégg. Léegi nag wàllu mokkal ak wàllu dégg moom day dellu nag ci kiy jàng. Amaa ki bëgg jàng xam-xam, bëgg ci doon borom xam-xam moom, bu mu jéem a wutal boppam ay lay, na jéem a tegal boppam programme boo xam ne pour mokkal la. Mokkal moom boo gisee xale yee di ñëw ca daara ja, lu ci xale naqari naqari xel, bu yàggee ci daara ja dana mokkal alxuraan. Kon mokkal ñépp a ko man. Li ci am rek mooy daa laaj ay coona, maanaam du loo xam ne bànneex da ko, bakkan da ko bëgg, day laaj nga not sa bopp. Waaye bu dee ne da ngaa am ci programme boo xam ne bu fixe la, bu yàggee Yàlla may la ci. Waaye nag nit ki bu mu jëm rek ci mokkal rek ba du jëm ci wàllu dégg gi, mooy jàng di xam, parce que boo doon mokkal mokkal lu baree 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 bari te xamoo it, xam-xam ba du la jariñ. Moo tax Cheikh Muhammad ibn Salih al Usaymin mi ngi nettali waajoo xam ne dafa mokkal ci téere yi mag yi yi nga xam ne ci wàllu fiq, mokkal goo xam ne àgg na ci ñoom buñ bëggee xam borom téere bi, maanaam seeni nu sax wuute, ñu bëgg a xam ban moo ci jub, dañ koy woo rek ne ko taril lan la di wax, mu daal di tàmbalee ne ratatatatat, waaye nag dara la ci xamul, maanaam li mokkal noonu, maanaam genre ordinateur la rek. Yooyu nag moom googu mokkal it moom amul, taxagul mu am njariñ. Moo tax xam-xam dëgg nag bala mu am njariñ nag mu ànd ak dégg nag. Bu dee ne sax nag dañoo nar a am benn kese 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 kese, na dégg gi ñëw, na dégg gi ñëw, ndax dégg gi bu ñëwee te mokkal ñëwul, dëgg la xam-xam ba dana am fu mu sooxe, waaye dana jariñ. Waaye bu mokkal kese ñëwee te dégg ñëwul moom, kooku njariñ ci boppam da doo dul am. Mu ne wa fi xuluwi talqiini min alzaxali walshawaibi walkadari sayrun ala manhaji salaf, wallahu mustaan. Nee na sàkku xam-xam ga bu fekkee ne mucc na ci az zaxal, zaxal mooy ay wor ak yooyu mu doon tudd yu baree bari fii ci ginnaaw, yi nga xam ne mooy ànd ak ñiy sàkku xam-xam, wa shawaayib ak yi koy yi ci jaxasoo te baaxul, wal kadari nëx-nëxiit yeeg yooyu. Nee na loolu bu fekkee ne mucc na ca ni ñuy sàkkoo xam-xam rek, nee na ndax loolu dox la ci manhaju salaf? Waaw, maanaam da koo laaj aw laajin woo xam ne da lay wan ne waaw, noonu la salafu saalix doon doxe. Bu ko defee résultat day daal di am. Yàlla na Yàlla def loola daal di mën a am. Kon ñu taxawandi foofu insha Allah. Jazakumullahu xayran. Subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa taala jadduk wa la ilaha xayruk. Kon manees nay def laaj ba imam bi ñëw. Aywa, bismillah. Laaj bi mu ne ndax wàllu xijaama muy gàjju, defe naa noonu lañ koy di, wala nàmpatal xijaama de, defe naa nàmpatal la ko wolof di wax, nàmpatal la mooy gàjju. Waaw, mbir la moo xam ne ki koy def day dagg yaram wi, am lum ci këppu wala mu muucu ko ba deret ji génn, deret ju dee jooju. Loolu am fajin la, ci fajin yi gën ci fajin yi sax la bokk. Mu ne ndax mënees na koo def ci weeru koor? Masala ndax loolu ku ko def sa koor day yàqu wala du yàqu, kooku boroom xam-xam yi dañ cee wuute. Waaye masala yu mel noonu yépp jël ko reegal, dana yàq ak du yàq, bàyyil bu ko def. Lépp loo xam ne noonu la mel, lii de dana dog koor wala du ko dog, bàyyil bu ko def. Dafa am xadis boo xam ne dafa ñëw ne aftaral xaajimu wal mahjuum, mooy ki nga xam ne moo koy defee moom dog na ak kiñ koy defal. Xadis yooyu nag boroom xam-xam yi wuute ci wér ga ak ñàkk wér ga, waaye daal li gën moom mooy nit ki na ko sori, bu mu koy def. Léegi bu demoon ba di ko def, na bàyyi ba guddi, na bàyyi ba guddi. Bu fekkoon ne nag maanaam dem na ba nga xam ne feebaram moo tax ba mënu koo ñàkk, na ko def te lekk ndax mu am doole, parce que deret jooju génn da koy néewal doole. Bu ko defee daal di fay bis boobu, bu fekkee ne mënta ñàkk mu fajoo noonu. Waaye bàyyi ba guddi nga def ko, Donte nag ku ko def ci guddi gi defe naa boo xëyee da nga néew doole, parce que liy génn ci yow ci deret dafay am doole. Ama masala bi ci des, loolu moom wérul. Déedéet. Boobu mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne ku julli ci moom junni yoon. Déedéet boobu.
Am na sax kii, am na sax yow la wàññi kooku daf ko utal sax ne guddi àjjuma, maanaam guddi alxames jëm àjjuma bon ak bëccëg bi yëpp boo ci defee junni. Xam nga ay ñun dañuy tànn rek comme ni ko.
Waaw, bokk na ci li wér foofu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne dee leen bari ci man lu ngeen di julli ci man bisu àjjuma. Waaw, loolu. Bismillah. Cheikhul Islam Ibnu Taymiya, Abdusalaam de Ahmad la tudd, baay bi Ahmad Ibnu Abdusalaam Ibnu Taymiya, kooku Ibnu Taymiya maam ji la. Ahmad Ibnu Abdusalaam defe naa waa baay bi la xamatul nuñ Ibnu Abdul Halim, ayo Ibnu Taymiya moom Ahmad la tudd.
Li may laaj mooy soo dëkkee nit léegi mu dëkk benn soxna boo xam ne takku ko, ñu nekk di fo, est-ce que suñ la waxee ni ñii dañuy fon nga tontu ci loolu, est-ce que kooku deretam ñoŋ na ba soo ko waxee jëw lay doon wala ñoom jëw?
Maanaam nit ki daa dëkk ak ñu njaaloo daal, dañ koy nëbb wala dañ koy feeñal?
Non, dañuy nekk ci kër gi la nga xam ne ñi moom nekkuñu jëkkër ak jabar.
Waaw, nga xam ne dematuñ ba am ci kersa. Waaw, ko maanaam ak mooy Yàlla moom ka dem ba di ko fésal ba ci kooka amatul xorma ca wax ca la aju ca loola. Kooka waxuma la wax ca loola, waaye da ngaa war a dem, nit kooka daa war a dem jéem ko kalaame. Bu dee ne am na ñoo xam ne ruus na leen, bu doon meneen réew sax daa war a dem boole kook yoon moom ñu ñëw jël si ko. Amaa fii nag moom boo demee ci yoon yooyu ñoom bañuñ ko, waaye bu ko mënoon a booleek ñoo xam ne daal danañ ko ruus ay kilifaam wala dara, loolu moom loola yooyu du bokkul ci jëw. Maanaam kay feeñal ay mooy Yàlla di ko tas, di nga xam ne mbon Yàlla mbon yu mel yooyu lay liggéey, kooku loolu bokkul. Kon ñu yemandi ko foofu. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka.